Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaamili liwaa'il hamd wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al sadri bijaahihi wi'aa ar-rusd.
Jullig bis bi ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, numéro 131. Ñu koy jële ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma. Ba tey ñu nekk ci arafu xaalonk, nga xam ne turu yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu mu andi rek day tàmbalee xaalonk. Allahuma, yow buur bi, salli, Yàlla nga julli, salli, Yàlla nga dolli xéwal, salli, Yàlla nga dolli tedd nga, xalaa sayidina, ci sunu sang, wa mawlaana, ak sunu kilifa, Muhammadin, Muhammad, xaamili liwaa il hamdi, aji kadi aji yore, kadi aji yenu liwaaul hamd. Liwaawu nag mooy parasol, ndax bu yowmal xiyaamee bañ war a àtte jaam ñi, mu tàng jër, nit nekk ci coona, am na parasol boo xam ne nii yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ñoo xam ñoo fay nekk ak moom, nga xam ne danañ mucc ci tàngoor wi ak coono yi, xaar ba keroog suñ borom di àtte jaam ñi. Li tax ñu tuddee ko liwaawul hamd nag mooy ñu mujj ña ak ñu ñëpp njëkk ña, ñëpp dañ ko ci sant. Ku xam Tuubaa fee ca Daarul Xuddoos, mbaar ma ñu ngi ko tuddee liwaawul hamd. Yonente boobu nag mooy yore liñ naan liwaawul hamd bu ëllëgee. Wasallim, te Yàlla nga sëlmal, alay ci moom, wala ali, ak ci waa kër, wa sahbi, ak i sahabaam. Wajal, te Yàlla nga def, sadri, sama dënn, bi jeex yi, ci darajaam, wi ar rushdi, muy ndabuk njub. Sama xol daal na nga ko def ak njub. Bu doonoon dañ koy def ci ndab, ñu def ko ci.